Kon yéen ñi fi ne yor oto yi fii, muy oto état bi, jox leen ñu marché boobu ñu di ko liggéey. Bu ngeen ñu joxee marché boobu ñu di ko liggéey, dana tax ba bu ñu fi dikkee du ñu some, dina tax ba bu ñu fi dikkee dinañ tàggaaw am liggéey.
Seen espace bu yees boobee nag tollu ci 10 hectares yi suuf, dana am ay jumtukaay xarale yu mucc ayib yoo xamante ne moom la ñuy réparer lii di ay woto.
Talal suñuy loxo partenaire beneen pour mu mën a jàppale ñu pour ñu am ay atelier, ay hangar yoo xamante ne yu moderne, pour que tey jii fii ñu nekk muy Sébikotane muy exemple pour Sénégal yëpp.
Ñii di jëwriñ bi ñu dénk mbirum artisanat profité ci l'occasion bi daal di nag invité ñii di élus locaux yi ñu daal di xàll espace yu ni mel ci seeni collectivité territoriale ngir ñu mën faa nag dalal ñii di ay artisans.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Réewum Sénégal nag dina daal di am bu yàggatul dara ab banque boo xam ne dina banqaasoo lépp loo xamante ni ñeel na ay xibaar yu tukkee ci rek lu jëm ci wàllu yoon wi, muy accident wala leneen loo xamante ni rek soxal na yoon wi, muy mbir moo xamante ni nag dina tax ba ministère bi nga xam ne moo sàlloo lu jëm ci wàllu transport terrestre di am nag li nga xamante ni moo di rek xibaar yi doy ngir mën di joyanti. Dañ ci ànd ak Nanko Bakayoko.
Banque centrale ñeel données routières yi dina taxe ba ñu mën a dëxëñ ci benn bërëb mbooleem base de données yi bàyyeekoo ci ay secteurs yu baree bari. Bile banque nara doon jumtuwaay boo xam ne kilifa yi des na ci sukkandiku ngir gën a mën a tëral ak def programme yu mucc ayib ñeel investissement yi.
Dañuy gis ku nekk di joxe ay données, donc loolu nag la ñu bëgg a boole ngir gën a mën a am ay données yu fiable yu ñu mën a sukkandiku ñu nag suñu partenaire. Dana la mën a tax nga xam ne fii kat néew na lu fi am ci tali. Loolu dana mën a tax yow nga xam, ah man kat fii laa war a mën a jublu pour defar lii. Bu dee ci tali yi ngay recenser ay accident, war nga xam ne kat yow mii zone boobu noonu am na loo fa war a jubbanti ngir mën a wàññi accident yi.
Banque bi ñu dippee BCDR nag, ki koy doxal géométricien lay doon, waaye bile banque du yam képp ci ministère bi ñu denk infrastructure ak transport ci réew mi.
Bagage bu bi ci war a dem yëpp pour le moment ñëw na, comme que dafa am ay données techniques yu jëm si yenn secteurs yu mel na travaux yeeg yooyu noonu, ingénieurs yi, cartographie ak géomaticiens yi, ñoom it ñoo ngi ci biir banque centrale de données routières boobu.
Bile banque centrale ñeel données routières yi nag, ADIE moo ko nar a fàtt, muy banque boo xam ne war naa yemb laata njeexitalu septembre 2022.
Jaajëf Nanko Bakayoko. Ñu wax nag ci lu jëm ci tëjuk li nga xamante ni moom moo di rek institut clinique de perfectionnement. Loolu nag li ko waral moo di rek ay luwaas yoo xam ne fayu ko, mu toll nag ci 14 milliards yoo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci directeur ba tax nañu tëj ko, ba tax ñuy sàkku itam ci autorité yi ñu dimbali leen ñu daal di ko fay, ndaxte kat jamono ji amaloon na nag rek solo bu baax ñi nga xam ne ñoo di hémodialysé yi. Dañ ci ànd ak Ndiaga Maroon.
Kilifa yi, li ñu leen wax mooy centre de dialyse warul tëj ak lu mu ci am, même bu fekkee c'est des particuliers privés, centre de dialyse warul tëj. Ñu ñëw waxtaan ak borom kër gi mu ubbi centre bi, maladie mën a faju. Après ñu xool nan la ñuy def ba fay borom kër gi liñ ko amee, parce que foo nekk 2004 ba 2021, 2019 nga soog a am problème, 15 ans nga dund ko foofu mosoo si am problème. Soo amee problème war na am lu ko waral. Kon kilifa yi nañ si jóg taxaw ñu waat centre bi, maladie mën a dugg si waat dialyse. Lépp lu ñu mën a def nag pour fay ko borom kër gi, ñun dinañ ko jéem a def pour jox ko li ñu ko amee, mais centre de dialyse moom warul tëj.
Ban situation la malade yi toll actuellement?
Malade yi moom ñun suñu jàkkare lañ ci am, parce que xam nañu lan mooy feebar bi, xam nañ ne feebar bi malade bi bu toogee fajuwu ko rek, le pire peut arriver. Te loolu mooy suñu njàkkare fu mu toll nii, parce que suñu malade yi ñu ngi si dëkk bi actuellement di wuti ci fu ñu leen di yóbbu pour ñu dialyser.
Muy kon 14 millions yoo xamante ni nag ñoom amel nañ ko wàllu luwaas, amel ko bailleur bi waa ICP. Mu nekk nag mbir moo xam ne itam am na jeexital ci ñii di hémodialysé yi, ndaxte kat jamono ji ñi ngi ci guuta, ndaxte wax nañu itam ni jafe-jafe boobu moo gën a ndaw sax ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom hémodialysé yi ñu ngi koy nag daal di dund, bu ñu sukkandikoo ci Omar Wali Ndour mi nga xam ne kenn la ci association wu hémodialysé yu Sénégal yi, ñu teewlu ko.
Sa rein su doxatul, lekk yi ngay lekk, naan yi ngay naan yépp ci deret bi lay dem.
Jafe-jafe yi bi ngeen di jànkonteel de façon générale lan la?
Jafe-jafe yi am actuellement au Sénégal mooy amul assez de centre de dialyse, te feebar bi dafa gën a yokku. Ñi ko am léegi dafa bëri bëri tellement, voilà. Et puis bon, ñëpp amuñu chance dem dans le public, autant pour moi, parce que public bi léegi dafa fay. Da ngay fay 65 000 par séance, trois fois par semaine. Xam nga loolu, nit ki nga xam ne day kërti kërti mënu ko. État bi lu mu war a def mooy yokku centre de dialyse yi, yokku centre de dialyse yi de telle sorte que vraiment képp ku amati feebaru dialyse, même su fekkee da ngay fay, mais li nga fay mu nekk lu minime. Prise en charge médicaments yi ak analyse yi, parce que loolu ak feebar bay ànd mu jàpp si, parce que am na médicament yoo xam ne comme ay EPO, ça coûte tellement cher.
Ki nga xam ne nag moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moom daal dina wax rek ni di dugg ci coowal privé ñi nga xam ne nag ñoo doon dem, ñoo am lii di ñi nga xam ne ñoo soxla hémodialyse boobu te nekk ci réew mi. Ñoom nag daal dinañ leen orienté ci fi nga xamante ni moom moo di rek ci structure publique yi. Ñu teewlu ko ci.
Li am par rapport ak benn centre privé buy def dialyse ak ki xamante ne moom moo ko loué bâtiment ba muy defee dialyse, diggante la entre ki moom centre bi ak ki moom bâtiment bi. Bu fekkente ne dafa fayul loyer yi, ameel ko xaalis bu bëri ba kooku dem tribunal yóbbu ko juge, juge bi expulsé ko, ñun expulsion boobu ministère de la santé mënu si dara. Ministère de la santé li mu man mooy fexe ba malade ya fa doon faju kenn feebar bi bañ la faagagal. Moo tax ñu ngi leen di jël di leen yóbbu si yeneen centre, tas leen fa pour que seen paj bañ a taxaw. Mais ki amel borom bâtiment bi, ñu ngi koy ñaan mu dem fay xaalis bu mu amal ba borom bâtiment bi, parce que ñun digganteem ak kooku ñun mënuñ si tax.
Alaaji, gis nga ko kon lu ci mënti am, ñi nga xam ne ñoom ñoo di maladie ñoo ci gën a ànd ak njàqare.
Dama xaw a triste quoi, ministre bi waxee ba noppi, parce que bu mu xool man ak Ndeye Khady ñoo am problème affaire civile, mais li ma wax xool mooy ñaata ci ay sénégalais ñoo doon bénéficier wu di dem di defi dialyse ci centre boobu. Centre boobu appui la, ndollent la ci moom. Ministre bi yëg na ni centre de dialyse yu public yi nekk Sénégal doyul. Moom la ko waa ji wax na ko, seen président wu amical bi wax na ko, doyul ba ñu faa dem, mais bu ñu demee du tax ñu def dialyse.
Mais borom centre bi tamit, ndax yoon la nga nekk centre privé doo fay luwaas?
Non, loolu xam nga yaa xadi waa ji dafa leer, c'est-à-dire que dialyse bi waa ji est-ce que mu ngi fayeeku normal? C'est-à-dire il faut ñu xool gestion waa ji ak lan moo orienté ñi am dialyse di dem, ñi am wopp roño di dem ci waa ji di def dialyse.
Il faut li mu expliqué mooy dafa am benn appareil radiologie boo xam ne da ko jëndoon, ñu war ko installé, mais installé guñu ko woon, loolu moo tax mu am ay trou.
Bon, man dégg naa waa ji li mu expliqué. Donc question bi yaa xam mooy ñu xool gestion waa ji ak ña fa doon dem di defi dialyse. Parce que néew na structure privée, clinique privée bu nekk Sénégal di faj ba noppi nga perte. Donc dama ne ñu fa doon dem di defi dialyse, ci gan anam la ñu fa doon demee? Waa ji na génn wax la moo xew. Est-ce que dafa am partenariat ak gouvernement bi? Est-ce que ñi def dialyse dañoo fayul wala déet? Parce que ñi def dialyse, bu fekkee dañuy fay comme ni seen président bi waxee ni noonu lay coûter, ñi def dialyse di fay 60 000, 70 000 par semaine, par séance bu nekk, te nga def trois séances par semaine là, kon responsabilité am la moom. Effectivement dañuy fekk ministre bi li mu wax, mais dama ne gestion bi war naa leer ci sénégalais, parce que mënuñoo tëb tëb ñu def dialyse, mënuñu tëb tëb yu xondoo alors que am na disponibilité ci côté public bi ñu mën a dem defi dialyse, parce que xam nañu ni dialyse ci Sénégal doyul, centre yi ñu koy defee doyul, yàgg nañu koy wax. Donc bu amee benn tiraillement, léegi gouvernement bi moom dégagé wu ci ba set. C'est vrai que affaire civile la, mais du noonu, parce que dafa war a tenir compte ci nga xam ni ay sénégalais la ñu am dialyse, gouvernement war leen a assister te ñu doon dem ci centre boobu. Lan la ci mën a def comme aide? Loolu moo gën a nekk farata seen millions yi ñuy génne taf seen photo yi seen kay pour di ko campagne.
Lu mu ci mën a def comme aide, Abdoulaye Mbow, mën nañ ko méngatle ak bi jamono ji oxygène manqué ba ñu daal di dimbale structure privée yi ngir ñu mën ci jot.
Waaw, tolloon na jamono joo xam ne si wàllu mbas bi, effectivement ministère de la santé ak action sociale dimbale woon na clinique privée yi nga xam ne dañu leen jël, dañu leen mayoon ñuy jël li nga xam ne ñoo am feebaru wopp coronavirus. Gis nañ si ni am na ay résultats yoo xam ne résultats yu baax la, parce que tam rupture la woon boo xam ne dafa laaloon sax li nga xam ne moo di structure publique yi. Waaye boo ñëwee itam, dëgg la naam, mun nga xool le geste humanitaire, mun nga ko jàngatee noonu, mais tamit su ma yoree sama bâtiment loué ma loué, yow nga sa yor sa bâtiment loué ma ko, man mii may jaay garab boo xam ne pour ñu am feebaru karaw guy metti la. May jaay garab ba benn moment ñu ne ma fayoo luyaas. Bu ñu ma fa génnee, mais tey jii nii la ma doon gagné si nga xam ne ñoo doon ñëw foofu ngir feebar garab kay bopp kay karaw guy metti, mais amaana ñooñu dañ doon jënd si garab, dañ doon fay seen xaalis. Est-ce que structure boobu noonu ñu doon ñëw, wax nañ ko 65 000 francs, 65 000 francs yooyu ñoo nit yooyu ñu ko doon fay. Damay jàpp ne effectivement nit ki nga xam ne moo loué di privé, nit di fa ñëw di faju, te bu ñuy faju si dañuy fay, moom waroon na nekk vraiment dans les conditions idoines. Xaw ma nag lan la am comme gàllankoor ba nga xam ne loyaas googu amaana dina ko mën di fay si bu teel. Waaye tamit lii nga xam ne moo di transplantation.
Bi nga xam ne wote nañ ko jëm ci transplantation rognon, te ñu wote ko muy nekk loi, war na Sénégal war na mën a fexe def ci ay jéego, parce que mën na dimbali ñu bari ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu am feebaru roño. War nañ ci def ay jéego, parce que tamit du ñu wote rek wax ko def ci publicité bu yaatu, waaye damay jàpp ne war nañ ci teg ay jéego yu baax a baax.
Yu am
Waaye tam ministère bi itam ak gouvernement bi nañ def geste humanitaire bu gën a yaatu par rapport ak li nga xam mooy jàppale ñi am feebaru roño.
Jëriñ goo ngeen gis, jëriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mi ngi doon yëkkati yooyu kàddu nag ci benn bés boo xam ne dañ ko jagleel wàllu dépistage u cancer bi nga xam ne moo laal butitu njurukaay, te jigéen ñu ministère bi daal di ko woon.